Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Yéen a ngi ci chaîne YouTube Baol Info TV. Mbokk yi, ndax yëg ngeen li xew ci Dakar Dem Dikk, ci direction générale ba? Ndax yëg ngeen la fa xew? Ndeke daal ñoom 4 at a ngi nii ñu yëngatu ci lu jëm ci wàllum sàcc courant, maanaam dañu doon fraude. Ab compteuru Senelec sax amutoon ci biir direction générale bu Dakar Dem Dikk. Boobaak léegi 4 at la. Ñi nga xam ne ñooy agent yu Senelec yi, ñoom nag ñoo gis njuuj njaaj googu nga xam ne direction générale bu Dakar Dem Dikk doon nañu ko def ci lu jëm ci ñàkk fay courant. Compteur sax amu fa boobaak léegi 4 at la. Agent yu Senelec yi nag, biñ gisee googale njublang, ñoom nag dañoo mujjee coupé sax li nga xam ne mooy courant ba. Léegi nag kilifa yu bees yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñoom nag jubal jubbanti la ñu woote. Comme nag Assane Mbengue mi directeur général Dakar Dem Dikk ñëw na ci kër gi, ci direction générale bi ci boppam, ñëw fekk 4 at fayuñu courant, moom lan moo ci nar a nekk taxawaayam? Ndax nag dañ si fas yéene ubbi ab enquête, xool loolu lan moo ko waral ak kan moo ko def. Li ci kanam nag wuti bët. En tout cas daal, li ci askanu Sénégal mën a xamee mooy lu jëm ci wàllum sàcc courant, mu nekk loo xam ne li ci Sénégal di ñàkk ay milliards milliards la, xaalis bu takkoo takku la Sénégal di ñàkk ci lu jëm ci wàllum sàcc courant. Am na sax loi boo xam ne dafay tere wàllum sàcc courant, loi boo xam ne loi bu diis la. Waaye nag direction générale bu Dakar Dem Dikk daal, ñoom la ñu jàpp ci lu jëm ci wàllum sàcc courant. Boobaak léegi 4 at la, ndax mën nañ koo tuddee noonu, ndax ci biir direction bi amutoon sax li nga xam ne mooy ab compteur. Leneen loo xam ne ay xibaar la jëm ci Adama Faye mii nga xam ne rakku Marème Faye Sall la, Marème Faye Sall mi fi nekkoon première dame bu Sénégal. Adama Faye nag, fan yi ñu génn doon ngeen dégg ñu ne convoqué nañ ko ci lu jëm ci wàllum njublang, wàllum luubal, mën nañ ko waxee noonu, ci lu jëm ci wàllum escroquerie foncière lañu ko doon toppee. Enquête ko, mu daal di fay la desoon sa xaalis ba. Nee nañu sax ay mbokkam ñoo ko dajale. Waaye nag moom Adama Faye boobu dafa am beneen convocation tamit buñ ko defoon niki démb ci beneenub dossier. Mu mel ni ba léegi daal moom Adama Faye mii génnagul ci mbala gi. Bougane Gueye Dany, soo muy tuulee immeuble bi nekk cité kër góor gi dinañu ko jaay, ndax dafa am benn contentieux bu dox diggante Banque agricole ak société bu Bougane Gueye Dany bi. Ñoom ñaar nag sa tribunal la ñu teeree ji woon. Tribunal nag jamono ji daat nay vidé li nga xam ne mooy boobale dossier, fas yéene jaay immeuble Bougane Gueye Dany bii nga xam ne ci cité kër góor gi la daal di nekk. Bougane Gueye Dany nag, immeuble boobee nga xamante ni tribunal xayma nañ ko ci lu toll ci 1 milliard bu fegg 100 millions la ñu ko fas yéenee jaayee, bu ñu sukkandikoo nag ci journal bi nga xam ne moom mooy Les Échos, mu bokk ci li nga xam ne xëy na daal di koy fësal. Ñu daal di wax nag ci opposition bi, am na ñenn ñoo xam ne ñoo ngi waxtaan ci seen biir ngir xool nan la ñuy dajaloo waxtaan ba déggoo ngir mën a jàmmarloo ak régime bu bees bi. Waaye nag ñoom dañoo bëgg a xaar ba ginnaaw tabaski gi, ndax xibaar yi nga xam ne moom lañ si jot, nee nañu waa APR, maanaam parti bi nga xam ne tey moo fi nekkoon parti au pouvoir, ak ñi nga xam ne ñoo meree ci coalition Yewwi Askan Wi, ak ay responsable Parti démocratique sénégalais ak yu Parti socialiste, ñoom ñoo fas yéene daal waxtaan ci seen biir ngir xool nag ginnaaw tabaski gi ana nan la ñuy jàmmarloo ak nag nguurug Ousmane Sonko gi. Ginnaaw loolu tamit, docteur Babacar Diop mi nga xam ne mooy maire bu Thiès, docteur Babacar Diop nag moom yëkkati na ay kàddu. Nee na nag jamono ji daal li nga xam ne moom moo war mooy askanu Sénégal daal di jóg soutenir président Bassirou Diomaye Faye, daal di koy accompagner, daal di koy jàppale. Ndax moom docteur Babacar Diop, maire bu Thiès, dafa jàpp ne président Bassirou Diomaye Faye moom rek moomul réew mi, te nag réew mi su baaxee ñun ñëpp la baaxal, bu réew mi développé ñun ñëpp nag ñoo si gis suñu bopp. Loolee di kàddu docteur Babacar Diop, muy sàkku ci askanu Sénégal ñëpp jóg taxaw, ñu soppi mentalité yi, daal di jàppale njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye. Leneen li nga xam ne jamono ji mën nañu ko wax mooy drogue bu bari bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ne fan yépp ñoo ngi koy jàpp ci biir réew mi. Lan ngeen jàpp ne moo tax jamono ji drogue bi mel ni tulleeg màlle? Kilifa yu bees yi ñoom ñoo ci wane taxawaay, wala lu xew ba jamono ji drogue bi mel ni tulleeg màlle ci réew mi ñu koy teg loxo? Leneen li nga xam ne nag information la bu ñu leen mën a jox mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon nguurug Macky Sall gi, ñoom nag jot nañu ci ay xibaar ne bëri na ci ñoom ñoo xam ne Ginnaaw Tabaski gi rek dinañu commencé jaba jonge seen kër ak yoon.